Gan Moussa Baldé, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Yow yaay ministre bi ñu dénk mbay mi, ministre agriculture ak li ñuy wax équipement rural, maanaam jumtukaay yi nga xam ni moom la mbay soxla. Démb kon siiwal nga li ñuy wax njëgu gerte gi officiellement, li ñu ko war a jëndee, di prix au producteur. Ren yëf yéeg na ba ci 50, 42 la ci at yu nu weesu. 250 ngeen ni moom mooy njëg li. Mën nañoo xam yan calcul ngeen def ba jàpp njëg loolu?
Waaw, jërëjëf Babacar, ma lay may nuyu say auditeurs yëpp, di nuyu Hadj Ndiogu. Xam nga kii arachide commercialisation dafa am organisation, dafa am lu ñu tuddee Comité national interprofessionnel arachide CNIA. Maanaam ñoom ñoo war a préparer campagne bi, def proposition gouvernement. Ñoom seen conseil d'administration dañoo réuniru. Biñ ci defee seen réunion, dañuy def li ñu tuddee calcul du prix économique de l'arachide ak yeneen maanaam calcul ba ñu def proposition. Ñoom ñoo def proposition boobu, ñu ne ren bëgg nañu ñu def prix arachide bi 250 francs. Aussi nee nañu bëgg nañu en tout cas ñu tijji campagne bi le 23 novembre. Président de la République, xam ngeen ne moom yéenam mooy vraiment agriculteurs yi, béykat yi, bu ñu béyee 6 mois, bu ñu jaayee seen gerte, ñu gis ci seen bopp bu baax a baax. Loolu moo tax moom tegu ci baat, dafa valider prix boobu, ñu jaay ren kilo gerte bi 250 francs te tijji campagne bi le 23 novembre.
Calculer waale itam naqari waaye jamono mbas mi.
Waaw, xam ngeen ne président de la République, bi mbas mi ñëwee, dafa def appel monde rural. Ñu ne mu ne leen: xam ngeen ne mbas mi kenn xamul kan lay jeex, et puis kenn xamul yan gàllankoor lay indi ci maanaam jéggaane lu ñuy dundee. Donc dafa woote, mu ne vraiment monde rural ak sénégalais yëpp nañu góorgóorlu dugg ci mbéy mi pour mun a jox Sénégal sécurité ak maanaam résilience. Loolu moo tax déggoon ngeen temps yile ministre de l'économie, monsieur Amadou Hott, ak ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo, ñu ne naam heure bi li ñu gis ci suñu croissance maanaam dafa war a négatif, mais incha Allah bu ñu vraiment récolter góob lu ñu béy yëpp ci Sénégal, mun na am croissance bi mu nekkaat positif. Te loolu moo war a am. Donc loolu moo tax bu mu defee loolu, mu yokk suñu budget. Loolu ñëwoon naa sax, defe naa boobu sax téléphone lañ defee émission bi pour expliquer loolu. Dafa yokk suñu budget 20 milliards boo ko méngalee ak bu daaw. Mu def appel bi, béykat yi nag ñu béy bu baax a baax. Moom sax def na tournée, gis na Sénégal ren vraiment li ñu béy gëj nañ ko béy. Maanaam.
Ñaata lañ béy ren? Production bi ren di ñaata la li ngeen xayma?
Waaw, boo xoolee, xam nga daaw suñu production céréalière ñu ngi doon, dañ ko xaymaa woon 2 700 000 tonnes. Ren li ñuy xaar ci production céréalière, c'est 3 800 000 tonnes. 3 800 000 tonnes, maanaam million tonnes yokk na ci. Donc président de la République.
Lu naqaree vérifier nag, saa yu ngeen ko waxee gars yi wedd ko itam.
Mais ren boo demee ci, demal ci àll bi nga laaj gars yi lu ñu lu loo gis ci lu ñu góob ci dugub, yow mun nga dem laaj leen vérifier.
Dugub ji neen ren boo def nag mu manqué ba xiif mi ngi yoot yenn gox yi.
Loolu fan lañ ko wax? Non, loolu man mosuma ko dëgg Sénégal. Te man chaque jour maa ngi ci béykat yi, mënoo génn benn béykat bu la wax loolu, ça c'est pas possible. Ren li ñu gis dugub ci Sénégal nu mu yokkee, dugub, mbokk, ñebbe ak ceeb, loolu moom koo fi dëgg muy wax loolu, xamal ne moom day wax lu ko neex, mais loolu méngoowul ak dëgg.
Gerte gi moom, production bi ñaata la ren?
Gerte bi aussi ñu ngi xaar production boo xam ne 1 800 000 tonnes la. 1 million, xam nga daaw ñu ngi woon 1 400 000 tonnes, mais li ñu xaymaa ren c'est 1 800 000 tonnes de graines d'arachide.
Loolu moom yéeme na di, ndax 1 million 400 yi rek gars yi nee na musta am.
Xam nga, comme ni may waxee man, ren encore suñuy techniciens yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor affaire statistique, ñoo dem ci àll bi wër def seen estimation. FAO nga xam ne dañuy liggéey ak ñoom ak yeneen organisation, le CILSS, dañuy yónni seen expert ñu ñëw ba Sénégal. Bu ñuy dem la ñu ma tàggoo sama bureau. Avant loolu gisantewuñu, ñoom ñoo ñëw ñu valider en tout cas statistiques yu Sénégal joxe.
Mais justement li leen Sénégal jox rek la ñuy jàpp, non?
Non, en fait ñoom quand même xam nañu ne méthode yi ñuy utiliser pour Xayma production fii ci CILSS, maanaam Afrique de l'Ouest, benn la, ñoom ñoo ko tëral. Bu ñu ñëwee, dañuy vérifier est-ce que respecté nañu maanaam méthode yi ñuy tëral yëpp. Te ci seen gis-gis respecté nañ ko, jox nañ ma seen rapport. Gëm nañ ni Sénégal li ñu béy loolu vraiment.
Xam nga wàllu statistique.
Mais loolu sax, mais loolu sax.
Monsieur le ministre, wàllu statistique ci Afrique, xam nañ ni léeg-léeg politique da ciy laxasu, gars yi dañuy xayma xayma pëndal.
Xam nga loolu vraiment, Babacar, loolu c'est dramatique, parce que dama gis ñun Africains yi, boo gisee suñu chercheur bu mag mu def dara, ñu ne africain la, baaxul. Bu ñu defee statistique, ñu ne ay africain lañu, baaxul. Loolu moo tax nag defe naa yenn saa yi suñu xale yi di jël gaal yi di dem, parce que ñun ci suñu bopp ñoo gëmul su li ñuy def. Et ça, je pense que en tant que homme de presse, yéen da ngeen ci war a def attention, parce que yéen da ngeen war a sensibiliser, xam ne Afrique aussi nit ñi li ñuy def dañ ko jàng. Ay nit yoo xam ne peut-être bu ñu demoon Europe wala États-Unis mun nañ def liggéey boobu. Donc bu ñu ko defee fii, ñu gëm ko. Mais loolu bu weesoo, dama bëgg rek nga war àll bi. Àll bi ren, boo ko wëree, yow mi doo soxla statistique, da nga xam ne Sénégal ren lu ñu góob mosuñu ko góob, parce que loolu aussi.
Fan la li ñor, fan la ëppee, ci ban côté Sénégal wala dëkk bi
Xam nga Sénégal, xam nga Sénégal li am ren, maanaam dañu am nawet boo xam ne depuis indépendance xëy na nawet bi moo gën a am ndox. Gis nga ren li mu taw Matam, xam nga ban année d'après ANACIM la gëj a taw loolu? 1951. Li mu taw Vélingara, xam nga ban année la gëj a taw loolu? 1955. Lii taw par exemple côté Ziguinchor ëpp na 2000 millimètres. Donc loolu ak li président defoon ak ministère de l'Agriculture, liggéey bu ñu def ak béykat yi, yow boo demee ci àll bi di nga gis ne soxlul ñu wax la statistique, di nga xam ne ren Sénégal li ñu béy ak li ñu góob moo ëpp fuuf li ñu doon béy te mosuñu ko am xëy na.
Mais njëgu ren bi 250 francs, mu nekk 40 francs de plus bu ñu ko méngalee ak at kii yëpp. Depuis 2016 210 la woon. Ñu ne situation, mais béykat yi gënoon nañ fee sonn, nawet gën naa bañ a neex, ñuy yuuxu ñu yokku yokkuñu. Tey jii, est-ce que du ne ay calcul politique? Parce que xam nañ gouvernement bi ci wàllum plan de relance économique bi, mbay mi la ko wékk. Est-ce que du loolu bu yoon moo tax 250 yi am, mais du yërëm baykat yi?
Non, mais bu dee calcul politique, l'essentiel béykat bi na gis boppam rek. Bu dee yërëm moo tax ñu yokk ko, baax na. Bu dee calcul politique, l'essentiel béykat bi moom bu jaayee mu am li muy am. Loolu man gisuma ci benn problème.
Mais itam ñoom
gën a sonn, yokku leen.
Non, parce que même bu dee calcul politique, bu dee 250 francs lañ ko jënd, béykat bi moom day am 250 francs.
Mais 250 am na ñu ko xeeb, parce que ñoom tàmbale nañoo jaay 300 jëm kaw ñoom seen.
Xam nga boo jógee 175 wala 150 nga doon mbappab yàggul, wala nga am bon impayé denc ko sa poche pendant 2 ans, kenn du la fay. Ren ñu ne la kilo gerte 250, defe naa 99 % des béykat ñu ngi tàcc. Boo demee ci àll bi laaj leen, loolu lañ lay wax. Ñu ngi sant di gërëm Macky Sall, di ko ñaanal.
Léegi ñoom Sonacos ak ñiy defar diwlin ci réew mi, ñaata lañ fas yéene jënd ci gerte gi? Chinois yi, est-ce que dinañ ñëw nañ daan ñëwee ak fi àddina toll ci mbas meek ñoom seen? Est-ce que loolu am ngeen ci ay xayma fi ñu toll?
Waaw, li ñu bëgg, xam nga daaw Sonacos, c'est vrai, daaw campagne de rupture la woon, parce que man dama ñëw fekk benn dafa amoon benn protocole diggante huiliers yi ak gouvernement Sénégal, ñu dàqal loolu. Xëy na loolu moo leen perturbé woon ba seen campagne xaw a am gàllankoor. Ren préparé nañu. Sonacos daaw déjà amoon na xaalis. Je me rappelle, premier jour campagne, dañuy dem Sonacos Diourbel, gars yi indi gerte, DG Sonacos mu ngi woon foofu, moo mu jox leen seen chèque. Ñoom nee nañu xaalis bi ñu jëloon daaw pour campagne bi jeexul woon, parce que amuñu woon gerte yi ñu bëggoon. Xaalis boobu des na, te ren encore banque bi leen di gunge pour campagne commercialisation, maanaam pare na pour gunge leen. Donc Sonacos, DG Fada wër na Sénégal yëpp, moom moo wax loolu, mu ne ren Sonacos pare na te mun na jënd kilo gerte 250 francs. Donc kilo bi 250 francs la. Gëm nañ ni Sonacos ren du am problème pour jënd gerte.
Léegi chinois yi, nan lañ ko nar a gérer? Parce que xam nañ ne problème la chaque fois sax bu gars yi waxee prix officiel, ñoom daañu ci teg lu ëpp ba nga xamante ne béykat yi jaay chinois sax moo leen di gënal jaay circuit officiel. Ci wàllu woowu, lan ngeen nar a def pour ba gerte gi bañ a génn?
Waaw, ci problème chinois yi, li ma ci mën a wax mooy, xam nga Chine ak Sénégal, ñun dañu am protocole boo xam ne dafa permettre chinois yi ñu jënd gerte Sénégal pour export. Gerte boobu nag, xam nga ni seen chinois yi, man dem naa Chine daaw, bëgg nañ gerte Sénégal loolu. Donc ñoom ñoo tànn pour ñëw jënd gerte Sénégal. Liñ ci yokk, maanaam décision bi beneen décision bi président jël mooy ren quand même dañuy indi taxe ci exportation gerte, maanaam kilo décortiqué boo war a exporter Muy Chine, muy feneen, da ngay fay 30 francs. Loolu lu tax ñu def ko mooy, xam nga, daaw dañ ñu reproché dafa am ñoo xam ne defuñu dara ci suñu mbéy mi, dugaluñ ci benn dërëm, ñëw jël suñu gerte yóbbu. Ren président def na taxe boobu, mais taxe bi day delloo ci béykat yi, parce que taxe bi président daf ko def, nee na pour que xaalis bu ñu fay jël ñu dugal ko ci sauvegarde capital semencier arachide du Sénégal, maanaam yokk jiw bi, gën ko dooleel, gën ko sellal et puis gën ko yombalal béykat bi.
Léegi ñoom chinois yi, ñoom lu ñuy doyee gerte Sénégal gi? Lu tax ñu xër ci noonu? Dañ koy saaf wala dañ koy nal?
Non, dañ koy diwlin. Gerte bi ñuy jël fii Sénégal yóbbu ko Chine yëpp pour diwlin la. Xam nga Chine dañuy béy gerte. Man dem naa Chine, plat bi ñu ma jox institut de recherche gerte, gâteau yi gerte la, thé bi gerte la woon, et cetera, et cetera. Donc ñoom li ñuy njëriñoo gerte dafa bare bari.
Lu tax ñoom xam-xam boobu ñuy defee gerte gi, yéen jéemu leen ko fii, waaye fii nal rek diwlin def ci butéel mbaa ci bërigo?
Mais déjà, de toutes les façons, gis nga Sonacos dañ ko bëgg a moderniser, mais de PSE industrie ak agropole yi Macky Sall bëgg a def mooy loolu, maanaam ñu am transformation suñu produit suñu dëkk pour am valeur ajoutée. Loolu dinañ ci liggéey te ñun ISRA ak institut boobu dinañ gën a lëkkaloo pour effectivement.
Am na ay kuréel yu mel ni Rasiat, ñoom nga xam ne dañoo xarañ ci segal diwlin, nee ngeen bàyyi chinois yeeg ñeneen di ñëw di jënd gerte gi ko yóbbu, ndax ñoom neen lu ñu fi bay rek mën nañ koo nal, jëfandikoo ko, réew mi jariñ ci.
Xam nga ren wax naa la am nañu 1 800 000 tonnes. Defe naa ñoom tamit bu ñu bëggee jënd gerte ren dinañ ko am.
Léegi lu jëm ci wàllum démarrage campagne bi le 23, mooy altine bi, daanaka fan yu néew moo ci des. Daaw li ñu nemmeeku mooy campagne bi day démarrer ay semaines yi semaine wala ay weer mu ami jafe-jafe, ndax point de collecte du taxaw, wala point de collecte bu taxawee, jaaykat yi sax dañ koy dumooyu circuit officiel dem jaayi si luuma yeeg yu ni mel. Est-ce que yooyu tamit yéen ngi ci jël matuwaay ba lépp yemb, point de collecte yëpp taxaw ci bés bi, maanaam buñ démarrer campagne?
Waaw, ren daal gën bëgg nañu gën a organiser campagne bi. Loolu moo tax dañuy teg comité interministériel boo xam ne ministère de l'agriculture, ministère du commerce, ministère des finances, éventuellement ministère de la pêche, parce que ñoom ñoo yor port bi, peut-être même ministère de l'intérieur, pour ñu am suivi bu gën a dëgër ci campagne de commercialisation bi di ñëw.
Léegi Sonacos ñaata lay génne ci xaalis teg ci taabal ji jënd gerte ren?
Waaw, loolu dinaa bàyyi DG Fada, xam naa mu wax ci, mais xam naa ñoom nee nañu amuñu benn problème en tout cas xaalis pour jënd gerte.
Léegi leneen loo xam ni itam jàmbat la, ñu ngi wax ceeb, ñu ngi wax gerte, wax dugub ak yeneen yi, waaye ñi bay ceeb ca Waalo ñi ngi jooy ndax janax yu leen sonal lekk tool yëpp. Loolu xanaa yéen yëgu leen ko?
Yëg nañ ko. Xam nga boo waxee lekk tool yëpp, loolu mooy loolu c'est de la mauvaise information wala c'est de la désinformation. Xam nga ren.
Waxin la rek.
Non, vallée du fleuve Sénégal, xam nga waxin nag mooy indi jaxase xel. Xam nga vallée du fleuve Sénégal ren 32 000 hectares la ñu béy. Sama service yi defal nañ ma ci rapport, man sax bëgg naa seet si fi nga xam ne moo am yàqu-yàqu, maanaam.
Actuellement boori Ross Béthio.
Waaw, voilà. Actuellement ci liñ ma wax, maanaam on a à peu près 200 hectares yoo xam ne dañoo yàqu, 200 hectares.
Xam nga loolu bëri na.
Ci 32 000 hectares defe naa tax ko bëri, mais nag boo nekkee béykat nga am sa 50 hectares ñu yàqu.
Yow moom bu leen xeebal seen.
Yow moom yàqule nga. Loolu moom d'accord naa ko, man d'accord naa ni yow boo amoon sa 5 hectares wala sa benn hectare mu yàqu, yàqu na. Donc loolu dañu la ci war a taxaw di la ci gunge.
Mais 200 hectares ci ay janax yu yàq tool, xam nga loolu tamit vraiment buñ ko waruñ ko minimiser.
Non, waxuma minimiser. DPV bu ñu waxee loolu, le lendemain DPV dafa dem. Xam nga lu tax, lan moo indi loolu aussi? Xam nga taw bu bari bi dafa am aussi inconvénient. Ren ñax bi dafa bari foofu ba loolu moo tax mu am développement rat yooyu. Loolu gëj nañ ko gis depuis peut-être plus de 40 ans. Loolu moo tax ñu am problème boobu, mais ci incha Allah dinañ ci taxaw saafara ko. Ñii am problème aussi dinañ dem seeti leen, gunge leen, xool nan la ñuy def contre saison boo xam ne dina mucc ayib.
Léegi ci wàllu mbay mi, ni ñu koy doxalee Sénégal ak yooyu noonu, lan ngeen nar a soppi ba nga xamante ne liñ ci yéene ci plan de relance économique bi nga xamante ne ci leen ko basé pour yokk croissance Sénégal, lan mooy soppeeku, yan pexe ngeen nal ngir yooyu ñu daal di koy yeggali, mbay mi nekk moteur bu relance économique bi?
Waaw, xam nga déjà mbay mi moom moo ñu nar a xaañ récession. Donc war nañu mën a gëm ne mbay mi war na mën a nekk moteur pour relance économique.
Ci nan concrètement? Loolu mooy pexe, yan pexe, lan moo ci soppeeku?
Concrètement mooy boo demoon ci par exemple conseil présidentiel sur le PAP 2A, PAP 2 2 accéléré ajusté, boo fa demoon di nga gis place mbay bi ñu ko jox, parce que président de la République dafa ne souveraineté alimentaire bu ñu doon woote léegi, loolu daf ñu sant ñun ministère de Il faut que ñu am ko d'ici 2023.
Mais mbay moo xam ni mbay. Monsieur le ministre, Mbay moo xam ni bay dundee la, loolu nuñ ci mën a sukkandikoo ngir yokk koom-koomu réew mi, bay dundee?
Boo demee heure bi.
Bay dundee gee ëpp bay jaay.
Ah ok, nga ne moo ëpp. Léegi nag dañu bëgg peut-être ñu méngoo, mais heure bi boo demoon vallée du fleuve Sénégal, dafa am ay nit ñoo xam ne dañuy def 2000 hectares, loolu du bay dundee. Boo demee Anambé, dafa am ñi nga xam ne benn nit day def 200 hectares, loolu du bay dundee. Man am naa ay samay mbokk yoo xam ne ren li ñu def ci gerte ay 100 hectares, loolu du bay dundee. Donc mbay mi, président de la République Macky Sall, bi mu ñëwee ba léegi, jéego yi mu ci def ak en matière de modernisation, maanaam plus de 2000 tracteurs ak yeneen ak yeneen, moo tax ñu gëm ni mbay Sénégal mu ngi ci yoonu émergence, te monde rural dina émerger, ce qui fera l'émergence du Sénégal.
Bay bi moom, xëy na bu doxoon gone yi duñ jël gaal yi, xëy na bokk na ci. Mais est-ce que yaakaar ngeen ni mën nañoo bayloo xale yi ci ni ko maam yi doon bayee ba fii, yéen doo yor gopp mbaa ngoos-ngoos, ngalaab fas mbaa nag, ne ci naaj bi ak say loxo? Loolu est-ce que yow yaay ministre équipement rural.
Waaw.
Est-ce que jumtukaay yi Sénégal warul woon weesu fii ngir nit ñi sawar ci bay bi?
Xam nga, président de la République moom 2012 la ñëw, dafa fekk Sénégal mu dox plus de 50, presque 50 ans. Mais li mu def.
Moom it yàgg na fi de.
Non, mais 8 ans la fi def. Jéego yi mu fi def, 2000 tracteurs yi mu ci dugal, Sénégal indépendance ba moom bu mu ñëw kenn dugalu ko. Donc de toutes les façons man d'accord na, man maa njëkk wax.
Tracteurs yooyu kan moo ci mën a jot?
Non, attends.
Est-ce que xale yi mën nañoo jot ci tracteurs yi?
Man demal Kédougou ren bi may def sama tournée, dafa am le conseil régional de la jeunesse de Kédougou, ñu ne ma daaw 6 hectares lañ defoon, xam nga ñaata lañ def ren? 192. Lu tax? Am nañ tracteur subventionné. Donc président de la République, ñun déjà lëkkaloo nañ ak DER pour que suñu programme yi, comme que DER pour xale ak jigéen la, matériel bu ñuy ñëw bu ñuy indi, DER mun a financer jeunes yi pour ñu am matériel agricole. Donc de toutes les façons Prodac mu ngi fi, ANIDA mu ngi fi.
Matériel boobu duñ leen ko may.
ANIDA li muy réinsérer ci jeunes yoo xam ne dañu demoon bitim réew ñëwaat, wala ñu bëggoon dem ba ci digg yoon bi ñëwaat, loolu ay junni junni la. Donc programme yooyu dañ koy wéyal. Am nañu programme bu tudd Agri Jeunes. Li ñu fas yéene mooy gunge 50 000 jeunes ci entrepreneuriat rural. Am nañu PADAER bi ngi doon jeex, am nañu léegi PADAER 2, moom tamit ci loolu lay liggéey.
Programme yi bëri na.
Programme yi bëri na, te boo demoon tey ci fu ñuy liggéey, di nga gis jéego yi ñu def, di nga gis ferme ANIDA yi, di nga gis PADAER li mu liggéey, di nga gis li mu ni muy gungee jigéen
Mais mbay mi bu doxoon ni mu waroon doxee, ndaw yi gis seen bopp, kon est-ce que dina nekk fii di xaru di jëli gaal ngir dem, bu fekkoon ne réellement mbir yi noonu la demee?
Mais xam nga, boo nekkee fii Dakar, nga juddoo fi, yaroo fi, xamoo mbay, loolu pour ñu dugal la ci mbay, loolu ça demande un programme. Président de la République, décision yi mu jël démb pour loolu la, maanaam.
Ñiy dem ci gaal yi, gone yi kaw gee ci ëpp de, attention.
Gone kaw yi ci ëpp, maanaam gone yi côte yi ñoo ci ëpp, mais yaakaaruma gone yi kaw yi ñoo ci ëpp.
La jógee diggante Kébémer ak Ngaye, loolu xam nga du côte, loolu du géej ah.
Soriwu.
Ci àll bi la.
Mais man li ma bëgg a wax mooy, xam nga, président de la République, comme li ma la wax, 8 ans la fi def, mais dafa war a corriger 50 ans de politique de formation boo xam ne méngoowul.
Monsieur le ministre, tamit xam nga loolu
méngoowul ak emploi. C'est ça la vérité. C'est-à-dire que depuis 50 ans, on a une politique de formation qui n'était pas adaptée. En 8 ans, le président, il va pas effacer ça. Mais c'est pour cela que plan Sénégal émergent, c'est pour 2035. D'ici 2035, ISEC bi muy def ak université yu bees yi muy taxawal ak curriculum yu bees yi ñuy taxawal, ñoom ñoo koy effacer, mais du ko effacer en un seul jour.
Léegi ñu jeexalee feu de brousse yi, daay yi ñu xam ni saa yu waxtu wi jotee rek ci at mi ñu seetlu ko, loola lu ngeen ci def ngir fàggandiku ci muy mun a ñàkk mbaa mu wàññeeku?
Waaw, loolu de di en tout cas sama naataango ministre de l'environnement, gis naa ko mu def tournée, mu ngi ciy taxaw bu baax a baax. Ñu ngi commencé di def ay pare-feu partout, te gëm nañ ni ren ñax bu ñu am bëgguñu ko perte, te xam naa ñoom dinañ ci taxaw pour que vraiment ñu limiter.
Pare-feu yi mooy lan? Gas ay kàmb ci li wër tool yi, bu ko defee daay yi du sore ak ñoom seen.
Waaw, loolu la.
Waaw, jërëjëf Moussa Baldé, ministre agriculture équipement rural ci waxtaan.